Couche internet Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Su ma la gisee gën a baax de.
Ma yokk lii man déglu. Yaa ngi sa portable bi rek. Waa Mati, yow dimanche bi passé lu tax toggoo?
Sonn yaay, mi noonu sonn.
Mati, bàyyi bu ñu waxee nga ne dangaa sonn.
Wax Yàlla.
Del dugg si waañ, jigéen dafa war a mun togg.
Waa léegi jànk bi nga jël pour lan la?
Waa jànk bi day mbaam, bu ma ko jëlee waroo ko jàppale.
Waaw, man maa ngi koy jàppale su ma yeewoo, maa ngi defar kër gi. Léegi lu bëgg?
Dama ne noppil, su ma wax nga déglu ma. Del dugg si waañ, jigéen dafa war a mun a togg. Ah, togg defar ba mu baax, fóot say yére.
Yaay, yow li ngay wax damay gëmmentu.
Ko ranger. Jigéen day mun liggéey de, parce que da koo fi xamoo fooy sëy ëllëg.
Salaamaaleykum.
Da nga ranger sa yére yi. Maaleykum salaam. Abdou.
Salaam.
Yéen a ko defalee nii.
Ça va, nu mu demee?
Toogaay bi jekk na de, macha allah.
Ça va, ah merci. Gis nga relax rek, ñoo ngi nii.
Ça va, na ngeen def? Yéen a si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien?
Toogal.
Merci beaucoup, ça va?
Yow doxee nga naaj bi.
Waaye gis nga de.
Ça va bien.
Ittee rek, yaa ngi si jàmm?
Jugal indi ndox yow. Ça va, ñoo ngi nii, ñu ngi si jàmm.
Ça va bien. Mati, naka mu yow?
Ça va.
Ci loo ne?
Yaa ngi nii.
Yambar la def.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Sama yaay, damay gëmmentu chaque jour ay waxu
Tëdd rek. Damay indi ndox.
Mbaa du maire yi moom d'habitude moom mooy loolu.
comprendre.
Kii yow, kii il faut ma terroriser ko tuuti parce que ni mu nar a nekkee nii baaxut. Bu sëy jee dina am problème de.
Mbaa du ah jigéen moom daa war di liggéey moom.
Balaa ñu may woo téléphone naan ma ay ñëwal xool li Mati def. Mati mii jaaxal na ma, du togg, du yàq, du bale, du def dara.
Ah wow. Si jigéen. Sinon naka mu nag?
Tëdd rek. Ça va, maa ngi nii.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Ça va, lu bees?
Ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla, ñu ngi ci kawam baax a baax, macha allah.
Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Nu ngeen def ak climat bi nag? Temps yi moom xaw na am humidité tuuti moom.
Ah, mi ngi nii de temps yi de. Waaw, temps yi moom tàng xaw na tane moom.
Waaw, waaw, exactement.
Temps yi moom xaw na tane wax dëgg Yàlla.
Mais lépp jàmm quand même.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, macha allah.
Alhamdulilah.
Macha allah, macha allah.
Nante.
Jàmbaar.
Booy baal sokораat mi ci sukuraat nga jëm de.
Mbaa xam nga ne yaa ma gën a jege morgue ba.
Ba li ngay teg yow da ngaa xaw a yow yaa bëgg ay ñàng-ñànglu.
Lu leer laa la wax.
Barki Yàlla.
Loolu lu leer laa la wax. Ñëwal nga toog te nga bàyyi sama góor bi.
Booy ah.
Soo bàyyi sama koro bi.
Brisili.
Dama la sérieux.
Booy comme looy def nii baay.
Gis nga dem maa ngi si révision yi comme nga jot moom amatul.
Waaw, wax nga dëgg de, ndax nga seet Yàlla validé.
Jëm see nekk rek.
Ànd ak ni laa gën a bon tojal sa lii. Nee ñëw gaala ma la koy tojal.
Non mais entre man ak yow kan mooy nii laa.
Waaw, ma suturaal la. Mais sinon yaa ngi cool.
Waaye tranquille.
Yaa ngi yëngal quoi léegi sa xaalis.
Nice, alhamdulilah. Non, man moom xaalis moom fii xaalis amul quoi.
Waajal Saint-Valentin bi.
Yow mi am xaalis di ko joxe noonu, di ko joxe nii si air bi quoi.
Bari la rek heure bi.
Bëri bëri la.
Demal nga toog. Bari la rek.
Voilà, en parlant de bëri la taw.
Waa rakk jàmm.
Waa mais.
Waaw, nu ma la namee ni yow?
Billaay maa la wax.
Yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi nii, naka seddaay bi?
Kii yambar la def.
Ah, seddaay bi da nga ne ñu ngi maintien daal.
Yaa ngi lekk sa xaalis.
Gis nga sénégalaise moom. Gis nga. Merci.
Dama ranger sa armoire bi. Yow demal. Xaaral kii pare nga jël lii.
Merci.
Aca dawal gaaw.
Waaw yaay booy.
Maa ngi nii, ci loo ne?
Yaay booy, na mën naa de.
Maa la raw.
Baa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ana sama waay moom?
Daa génn di.
Yaa dafa génn.
Nekk fi, daa génn. Loolu taxoon ma ne la pour nga ñëw ma gis la tuuti balaa moo ñëw.
Exactement. Exact.
Soxla woon naa la nag.
Mbaa jàmm rek.
Sa xarit rek damaa jaaxal temps yi. Man daal papi xaw ma lu ko dal.
Déet waay. Ah bon?
Papi de fu maa bëgg a teg gàcce.
Lu waral loolu mu def, mbaa jàmm?
Ah papi, yow ndekete xale bu jigéen bi muy génnal Xadija géer de la. Te xam nga ne ñun loolu duñu rax.
Waaw.
Ñun xamoo, c'est-à-dire loolu nga xam ne papa moom la bañoon.
C'est-à-dire?
Ay arrière maamam bañoon ko. Man duma ñëw di ko nangu.
Yooyu mi ngi am ba léegi.
Bu baax mu ngi am ba léegi. Te man fi ay maamam tegoon seen tànk, man fa laay teg sama tànk ba léegi. Ñun dara duñu rax, géer duñu rax, dara duñu rax.
D'accord.
Waaw, damaa bëgg nag nga waxtaan ak moom, mu xool ci famille bi ku mu bëgg ñu may ko, te mu bàyyil ma xale bii balaa seen relation di gën a ëpp loxo. Waaw, bëggoon naa nag nga waxtaan ak moom.
D'accord. Waaw yaay booy.
Ay oui, mu fa laay toog fii yow fu bon rek ngay toog ba al yow kenn xamul.
Bàyyi yow da ngay fekk
Affaire wala kay yow yaa tax ñuy xas étudiants yi quoi.
mu jëli.
Ah, tëjal affaire bi. Weer bi daf may sonal solo ma weer.
Gis nga ne ñaar nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg.
Booy, woo nga ma téléphone, expliqué ma nga loolu keroog jàll na quoi. Léegi lan la?
D'accord, non, jàllul de, parce que téléphone am rek daf ma doy.
Lan la? Waxal bisimilah.
Xam nga yaa ngi may fekk may xool Socrate, mais Socrate nee na connais-toi toi-même. Li nga xam sa xam ba li nga xam xam sa bopp moo gën. Gis nga keroog, déglu rek, déglu rek.
Léegi lan la?
Gis nga keroog ñoo ngi toog fii di waxtaan, ma lay wax sa cadre yaay ak affaire yooyu nag, nga naan man sama yaay amul problème, peut-être peut-être. Mën nga nax ñeneen ñi, mais man xam naa, je sais très bien.
Booy, xoolal, gis nga, xoolal, xam lu ma bëgg, xam lu ma bëgg.
Non, xaaral, xaaral, da ngay déglu, xaaral, da ngay déglu.
Bu fekkee daa am loo ma bëgg a wax, wax ma ko quoi, après mu jeex.
Man li ma la bëgg a wax, xoolal, nekkul samay wax de, parce que yow yaa am si doon topp chaque jour di ma ko wax. Yaa ma doon wax ni amour ak amitié amul, lu am mooy intérêt moo am. Léegi nag gis nga intérêt boobu noonu nga doon wax si entre amour et amitié, nga wax ni intérêt amour amul, amitié amul. Gis nga loolu moo la dal.
Li nga wax loolu yëpp dëgg la. Xam naa ni yéen du ngeen ñu dugal ci lu bon. Xalaatoo leen sax, ndax kenn du jur sa doom tamit di ko yéene lu bon wala du ko dugal ci musiba.
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko.
Waaye ñun tamit yaay ay nit lañu de, da ngeen ñu war a sóoraale ci mbir mi de.
Waaye ay xale ngeen nag, dangeen a war a déglu seen waajur suñ leen di wax.
Waa mais yaay, ñun déglu leen weesuwul ñun li ñu def ak yéen yëpp. Ñun lu ñu am indil leen ko, lu ñu am yéen a tax, lu ñuy dang-dangi ci biti pour yéen la. Kon bu ñu gisee ku ñu bëgg, defe naa ne war ngeen ñu ko mën a accorder, may ñu loolu une bonne fois pour toutes moom mooy.
Dama ne Abdou, xoolaatal bu baax li ngay wax. Man dama la woo fii pour nga wax ak papi.
Waa léegi comme loolu nga bëgg, man dinaa la ko may. Parce que ñun nag neexul ba, parce que tamit ñun am nañ ay réalité en fait, dañoo am suñuy propre réalité.
Waxal ak moom de.
Te lu fi maam yi bàyyi woon la ba tey jii suñu joon Yàlla tey jii. Waaye dama jàppoon ne nag am nañ benn révolution boo xamante ni tamit ñun war nañoo mën a defal suñu bopp choix.
Ah waaw.
Waaye comme demee na noonu te yow yaa ko jur, yow yaay sama yaay, man mii xam nga yow sama waay nga, te bëgguma loola metti.
Ah waaw, gis nga,
Léegi nag dinaa la defal li nga bëgg, dinaa def le maximum possible waxtaan ak moom. Léegi nag lu ma ci am rek après man dinaa la ñëw rendre compte.
waxtaanal ak maag moom. Incha allah, waxtaanal ak maag moom daal.
Waaye tamit waa d'accord, incha allah.
Waaw, waxtaanal ak maag moom parce que yow xam nga famille bi nu mel. Waaw, xam nga famille bi ñun ci yax bu rëy lañ bokk.
Macha allah, loolu moom xam naa ko bu baax, macha allah.
Waaw, bugguma muy def si yenn yoo xamante ne bii dañuy war appelé di ëlbatiku di wax naan doomu Fatima bi, doomu Fatima bi.
D'accord,
Bugguma mu am benn problème. Papi, papaam dakaa yar fa mu ko war a yare, dugal ko alxuraan, dugal ko ci école yu baax, ñu sonn ci moom nag. Bëgg bu màggee mu nekk responsable, te nag nekk responsable weesuwul teg sa tànk fi sa papa tegoon sa tànk.
dëgg la, incha allah.
Te loolu laa bëgg nag ci moom. Waaw, na kon ko sol na daal bàyyi mu jot ko daal, na doxalee ni papaam doon doxalee.
Léegi y a pas de problème, man dinaa waxtaan ak moom.
Ñun nag suñu famille kenn du ko rax.
Ah, am na loolu ma ci jaaxal nag, mais nag dinaa def le maximum possible incha allah.
Ah, waxtaanal ak moom daal parce que man jaaxle naa trop, moo tax ma woo la.
D'accord, dëgg la, amul problème, man jeex na, dinaa ko matal.
Waxtaanal ak moom, teg naa ko sa loxo. Yéen moom samay doom ngeen, yéen rek laa am.
Waaw, loolu moom am nga moom, incha allah.
Gis nga, mu ngi noonu, waxtaanal ak moom rek.
Waaye amul benn problème moom, dinaa def le maximum possible incha allah pour jéem ko convaincre ci loolu noonu nga bëgg.
Waa kay, d'accord, incha allah.
Waaw, kon maa ngi ñëw yeeweeku.
Ah, dangay daw, doo xaar añ?
Maman, bàyyi rek ma xam nga rek activité yi instant yi, bàyyi rek ma daw ba beneen yoon incha allah.
Xaar añ waay. Ah, xaar añ.
Dinaa fi ñëw ci week-end bi incha allah.
Waa d'accord, incha allah, amul benn problème.
Merci ah. Allez, au revoir.
Ok.
Merci, allez, au revoir.
Ok, au revoir.
Bu ñëwee nga nuyu ma ko, dégg nga.
Dina ko dégg, bàyyi xel ci li ma la wax, dégg nga.
D'accord, d'accord, incha allah.
Waa kay doom, jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Ok.
Ma sa yaay
Allez, au revoir.
Mati.
Allez, merci beaucoup.
Mooy lan lu ma la dal loolu nu ma mën a dale? Yow léew lan moo tax gis kii ak gis sa butiti nga yemale?
Gis nga man non, même pas.
Boo nobee booy bi, demal nga jël ko, moo gën ngay wej weji nii. Loo ko bañee nii lan la?
Li jëlin xool ma man ba xam man soxla naa jigéen en fait fu ma toll nii sama life.
Dama laa mës a gis ak jigéen. Yow danga maa mës a présenté jigéen.
Voilà, parce que am na cause bu tax, mais yow mii comme que yow.
Amoo fit. Lan la? Waaw, yow dama soof quoi booy. Yow man safoo ma dara booy. Ba xaaral ma ñëw dem parce que moo gën.
Waaw, d'accord, yóbbaale li.
Booy, lii lan la?
Connais-toi toi-même.
Waaw, baax na ma.
Merci.
Baax na, aw ma lu ma ciy wax quoi, après lu ma gérer la.
Amour, amitié, intérêt la, dégg nga, defaloo sa xel.
Mais Yàlla ma ndox rek ma ndox ma seral sama put bi tuuti.
Daa tàng kon.
Xam naa bëgg nga uufu de yow. Bés boo sëy jee de dinaa la yërëm. Gune goo xam fu ñu ko fekk rek uuf rek.
Waaye loo leen doon wax yàgg ngeen dama toog ba sonn.
Nga toog ba sonn, li ñu doon wax kat doom, est-ce que ëpput say nopp?
Lu xew lan la ba jàmm?
Papi xam nga ko, Khadija, waaw, Khadija de ndekete géer la.
Géer? Yaay Xadija ak jaabanteem bu metti bi jaay laa classe, ndekete moom géer la.
Te yow xam nga ni ñun suñu famille kenn du ko rax.
Kii daf ñoo xamul.
Ñun rek bokk ci yax bu rëy.
ñun ñu judd riis Waaw. Xadija de waroon nañoo laajte ñun ñii rek.
Keroog daal fii la ñëw.
Kenn duñu rax.
Ma woolu ko. Fekk dama fay ñëw fekk fi lu ma neexul sama kër. Papi moom dégg na ma, waaye Khadija ba mu ñëwee damaa toog di wax ak moom. Ba ni ko nag comme que demee na nii, balaa ngeen maa indil musiba, ma ñëw seen kër yónnee dox doxu kilifa ñu may la papi. Wan ko ni ko nekk ñun nag ay bés booba. Di ko wax lu nar a def.
Yaay ba mu ànd ak sama délégation.
Mu ne ma ñoom Yow xam naa la nag dangaa bëgg lu rëy nag.
Kii yàq na sama énergie waay.
May ma ma yeggali. Fa la ma nee géer la nag, ne ma ñoom bëgguñu moom waaye ay géer lañ. Ma ne koo géer.
Yaay nga xam ne sama xarit yëpp laa wax, sama mag bi ki muy génnal, ki muy génnal suñuy xew.
Boobu mariage ñu doon waaj a préparé.
Kii tas na sama yaakaar. Suñu Tuur na ko.
Waaye yow du xam nga devise kër gi. Devise kër gi du xam nga ko bu baax.
Yaay baa wax nga ko mu fi ñëwaat rek.
Ah.
Parce que man dafa am lu may ut de te dem maanaam ñu may refuler que yooyu noonu man nekkuma ci.
Saa su ma la gisee gën a baax de, te su ma la gisulee dama lay xalaat.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production, bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba sa.